Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aaye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Saison de lutte organisée par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi, sonn na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelles ak yeneen huit combat yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Ayca, jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokki nag, tey ñëwaat nañ ci kër gi jàkkaarloog borom xaas. Tey nag bokkut ak heure bi ma fi daan ñëw. Heure bi moom, siñ bi moom heure bu baax la ci yow, waaye du heure bu baax ci man, parce que ñëw naa, macha Allah, fekk kër gi fees dell. Nii may waxe yow, gan yaa ngi ci biti, macha Allah, nga jàpp lool. Man xam naa ne ci biti gàtt gàtt am naa fi 30 minutes, waaye nag loolu mooy àdduna, parce que ñaan bu nangu moo sonal borom. Ba tax na ñëpp, macha Allah, fees nañ ci kër gi. Du ñu doyal ba li nga xamante bi ni mooy affaire yi bu matee sax dañuy demaat ba suba ñu ñëwaat te tayal du am. Sëñ bi, ma am mbégte ak contentement nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Moo danta maa ngi lay ziar bu baax a baax di la yow nag doomu daara ga, yow xam nga kërum daara ni muy demee. Di santaat Yàlla bu baax. Li may faral di wax rek, borom xaas moom ku ko xam-xam ka ak lii. Man lii moom yàgg na ak man, te mooy li may wax à chaque fois rek la maam Cheikh Ibra Fall di wax: topp leen ma jarta gàddu yet, waneel li tax ñu topp la. Ci loolu lañ nekk. Su ma nee leen ndékki jaaruma ci, wallahi barke yonent bi, ba nii may waxee ak yow, loolu ataaya duggul sama gémmiñ.
Te ku ne ngi bëgg a dugg.
Parce que ngir yërëm doomu aadama yi mu danta fajar fi lay fekk nit ñi fajar. Wallahi yërmande booboo may dal ba su ma toogee tuuti soxna si bu kii ma ne ko garaawul, bàyyil ma dem suuf ngir rek yërëm leen. Fii laay nekk nag ba mënatuma rek wala recevoir te laajal ñoom ba damay dem ba jeex nag, pour nga xam lii lañ Yàlla nattoo ñu nangu ko. Ah, di la wax comme ni la Yàlla nattoo rek, ku ne moo daan moo tax boo toogee ci làmb ni nga mën a waxee. Ah, ñu ni noonu lañ Yàlla nattoo fii rek, macha Allah.
Macha Allah, gan yi ñu ci ëpp, ñii listixaar la ñuy def si, ñii seet si, ñii dañuy faju si rab, ñii lan la ñuy def?
Wax naa leen listixaar yombatul. Wax naa leen ni sëriñ bi lay listixaaral day yeeg wax la leneen rek.
Moo daan te ji nga nit boo ko jëlee turam ni da nga koy listixaaral. Pare soxna si taajal lay ganaar nga lekk ba suur, mu jox la soow mu sedd guy. Ay gént ngoo koy nettali waaye gisoo ko moom. Ndax am na loo mag ñi lañ daan def bokkul. Mag ñi dañ daan lekk tuuti moo daan ta laajteel gu jaamukati Yàlla yu tuuti lañ daan lekk ngir seen deret oyof. Moo daan deret ju diis, surtout soowum guddi.
Waaw.
Sëriñ si dañ koo bëgg de, te soowum guddi mënta bokk ak listixaar boo gis de.
Macha Allah.
Moo tax du listixaar. Ñi ngi fi gis ñi rabaleen di jàpp, ñi ngelaw seytaane, ñi liggéey, genre yooyu rek nga fi gis. Waaw, macha allah.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, doomu aadama yi ak coono yeeg waxtu yeeg heure yi, loolu du jég saa yi des fois sax mu xaw a am lu mu def ci sa bopp.
Non, boo ko tegee fenn rek ni lii Yàllaa la ko nattoo. Maanaam dimbali doomu aadama jar na lu ne ci kaw suuf. Moo daan tax damay kontaan des fois ñu indil ma fii nit ma ni jógal nangam te wallaay boo laajoon sa micro nii, am na ñoo xam ñu ngi jóge bitim réew de.
La ilaha illallah.
Dañ lañ konteel benn, ñaar, ñett, ñeent, ñi la ñii ñëpp bitim réew lañ jógee nii.
Est-ce que
Am na ñoom duñ nangoo de boo laajte woon léegi ñoon la ko. Te wallaahi buñ doon fi rang bu bët set duñ fa jóge. Te ku ñëw xamul lu mu la wax, nekk naa Europe wala ba zone jotuma la. Fit rek la ñëwee parce que mënuñoo jël téléphone bi yëpp. Rawatina moo tax gars yi dañu piraté di wax xaas 66 laajal ñii liñ waa des fois ñu jàpp nit.
Waaw waaw, billet bu baax beeg.
Mës nañu jàpp kenn kenn fii. Bi ma demee Modou Anta bañ fekk ko ci biir këram, bi ma demee sama àdduna daa tukki. Mu ni ndaw si mooy Ablaye Diop Khass. Ma dem jaar central bu Guédiawaye, ñu ànd ak commissaire bi, commissaire Diop, maa ngi koy nuyu au passage. Bi ñu ne tëll ndaw si ñëw fa mu doon dugal ndaw si rek maara di taali. Xam nga boobu Ablaye Diop Khass bokkut ak bii nga xam ni bureau du tëju, mbooloo maa ngi fii, kenn ak appartement la jël ni ndaw si Ablaye Diop Khass.
Wala dëgg.
Ba pare nag bi muy jël si ndaw si mu ngi muuru ba bëdi rek di feeñ. Waaw, parce que xam na ni bu wanee jëm moom kii ni Ablaye. Am na ndaw su ma wax léegi ni ma dem na ba Casamance di topp Ablaye Diop Khass, kooku génn mun ko du yow, kooku ni ko maag xaas a bokk fu ñu jàngandoo. Léegi ci suba la dugg wax ba loolu. Pour nga xam mu doon lu ne leen nit ñi di daj suñu jëmm. Moo tax ñu ne dañ leen di oyofal lépp, mais nit mënul lépp. Li olof naan xalangu dajul suuf, da ngay def ba tële.
Macha Allah.
Xaas ku ko xam, xam nga kële ni depuis ci suba ndekkiwul, fii laay nekk ba doo fi gis nit ma door a yéeg. Noonu la ma Yàlla bindee.
Macha Allah.
Mais nag kon na nit ñi di comprendre rek, looloo ci am solo.
Macha Allah. Sëñ bi, ba tey dañuy taxaw ci wàllum rab moom, parce que bari nañu fii ñëw te loolu moo leen di indil, ndax dañuy topp say vidéo di topp say émission, ba tax ñoom bu ñuy ñëw sax buñ la jotul dañuy ñëw.
Xam nga wàllu rab dama cee faj ba am ci diplôme.
Macha Allah.
Dëkkub jàmbur Yahya Jammeh. Sénégal moom dama koy fax chaque fois. Ci wàllu faj moom ku ma toll ci yooyu moom gisuma ko.
Macha Allah.
Ndax ñime naa ni Modou Anta taalal sa micro léegi toola jàppal fii ku la neex indi ma faj ko.
Est-ce que
Ñime naa ni Modou Anta demal ci biti bul xool fii, xam nga fii mën nga xool sax ni ah wóorul, man la jëlal ci biti indi nga ñëw ma faj ko mu ànd ak yow, aw ragaluma ca.
waaw. Macha Allah.
Moo tax li ma ëppal solo man mooy moom laay wax. Modou Anta li nit ñi teg bët li ni fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex, laa dëgg la.
Dafa am sama benn xarit bu ma mës ni dafa dem jëli benn sëriñ. Nee na bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko yow gaaw leen gaaw leen ndax gis nga saal bi ni mu feesee del, te moom nee na saal bi fekku fa nit. Xam nga ko wax la boobu coono musiba la. Pour wax la gars yi xeet yi ñu yor maara day taal yi.
Macha Allah.
Modou Anta gis nga wàllu rab jamono bi.
Waaw.
Modou Anta jàppal ni nit mu ngi xëy juddu nekk ci liggéeyam di dund ak moom, liggéeyam yàqu na, mu ngi ciy difficulté, mu ngi ciy jafe-jafe, te mel ni looloo ko waral.
Allahu akbar.
Modou Anta nit bu ñëwee léegi ni la ñaanal ma ubbee ko dindil ko rab,
Dindil ko rab.
munumaa sëyi dindi rab, munumaa téye jabar dindi rab. Mais góor bu demee ba mënta yor jabar kay rab bu bon taxaw na. Modou Anta wax naa couple yi actuellement amul benn couple booy gis ñu tëdd léegi seen kanam yi jàkkaarloo
Surtout loolu, waaw.
ndax rab bu bon. Quoi kuy xool sa jëkkër di mer wala sa jabar ngay xool sa jabar di mer, musiba am na.
Dëgg la.
Modou Anta sa jabar sañse ne namm naa tey sama jëkkër, nga ni salaamaaleykum, xol bi tàng ba xoola indil ataaya ji tàng na sedd na, mën naa leen boole ba nga dóor ko te doo ko tey, parce que rab bi mooy def loolu.
Wallaay dëgg la.
Moo tax moment bi rab moo nekk li nekk ci àdduna bi, moment bi di dox. Rab moo mën a fekk Modou Anta commencé benn këram ba mu war a àgg, mu ni kër gi du àgg, tëral Modou Anta feebar wala fex. Est-ce que xam nga ni tey Modou Anta bépp feebar boo gis tey nit ki dem hôpital mu jox ko comprimé muy naan mënul wér, kooku rab bu bon dafay taxaw. Pour nga xam kon boo déggee nag tey àdduna bi liy toog fii yëpp tey mën nit mën na dugg sol kos dugg jàkkaar la yow rek daanu, te pourtant bi muy ñëw moom mu ngi indi malade de, mais kii indi malade moo daanu.
Lan moo koy waral?
Ah, parce que rab bi la, rab bi dugg lox. Nit dugg na fii sànq toog ak man, géej naa ko ci alxuraan, mu ni moom fit bi mënatu koo téye, damay gaawantu génne ko sinon léegi mu rajo fi.
Laa ilaha illallah.
Yéen a kiiwul sax, mais sànq dégg nga ko yuuxu dem ci kee.
Si maa ngi woon ci biir, maa ngi dégg
Waa kii pourtant kooku gisaguma ko.
ki doon yuux.
Mais que gën a garaaw a ngi fee de, ki may formé
Déedéet kay, sëñ bi daa ci fekk jàmm rek.
te sama rakk ki may formé. Xoolal nit bu ne këndëng Yóbbul ko.
Yóbbul ca kooka.
Wallaay déet, maay faj. Mais exemple pour wax la rek.
Xam naa, waaw.
Tey bu demee déggatoo yuuxu yee de.
Waaw, tekk kay.
Buy ñëw mu naan rab bi bul ma fontoo, génn.
Allahu akbar.
Nga gis rab bi dóor tànk yi, tànk yi fudd. Rab sëriñ bu la ne am takkal lii mooy génne rab, sangu lii mooy génne rab, ne ko delloo ma sama xaalis. Moo dante li ci sa biir yaram bëgg a génn ci yaram bi, nga koy tëjaat ci yaram bi, parce que booy sangu yaa ngi koy tëjaat di.
Waaw, waaw, sangu de ci biir la nekk, waaw.
Wax dit boo ko takkalee dara mu bëggul génn far, nit ki dootul am, day gën a xabtalu, parce que li nga ko takkal mu ngi koy lakk.
Dafay des, waaw.
Mooy ki nga xam day takk téere, téere mel lu koy lakk mu xat, parce que li ci biir yaram mu génnul. Moo tax li ci ëpp solo daal, bool boo ci tibbal nit bëgg mu lekk, raxasal bool ba mu set.
Macha allah, macha allah. Bu ñu jógee ci rab dañuy ñëw ci wàllum sarax. Bari na lu muy ubbi te bari na loo ciy baaxee doomu aadama yi, am ñu nekk bitim réew di ko def, am ñuy yebal fii pour ay nit di ko def.
Waa xam nga sarax moom laay faral di wax moom it kii moo danta nit bu xamee boppam mooy xam na saraxam. Moo danta tey boo doon dox nit ni hee hee, boo gëstoo rek wéru. Xam nga Kocc Barma ba ko bàyyi ji ne xoolal ma 10 dof indil ma, nu mu ñëkk a def? Génn fekk mbooloo muy dem, mu ni hee, am ko gestu, mun ko kaay wuy sama baay. Mu ñu fekk waa ji toog ci kaw garab, toog ci branche ba di bor gor branche ba, mun ko bu branche bi daanoo nga ñëw wuy sama baay.
Waaw.
Fekk ponkal mu ñëw ci miir génn aw di tuur ndox, mun ko boo paree, waaw, mun ko boo paree nga ñëw wuy sama baay.
Ci miir bi mu nekk ci kawam.
Gis ku dox ba ci ak ni xaax ni tuf ci mbedd, mun ko yow bu tuflit bi wàccee nga ñëw wuy. Bi mu ko dajalee ak waa ji ñëw sol yére di ñaw yére bi ci kaw, di ñaw ci kaw yére, mun ko yow it boo paree léegi rek nga ñëw wuy sama baay. Xam nga indi na juróom-ñeent yi, mu des kenn.
Waaw.
Mu ñëw toog ak papa ji, mu ni papa ji ni ko ana fukkeel bi? Mu ni ko mooy yow. Papa ji ni ko man, mun ko waa yow mi foog ni yaa gën a wér ñëpp bay dajalay dof di indi, kon yaa gën a dof ñëpp.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Pour nga xam ni nit dafa am lu muy jàngatee ci boppam, c'est très important.
Si.
Mu doonte nit dafa war a xam boppam.
Waaw, mooy.
Xam nga ponkal mu toog ci mbooloo, lu ñu wax nga ni amoo ci xalaat, ñu pare lu sa xalaat nga ni amoo ci xalaat, te yow lu ñu wax nga dindi ko. Kooku est-ce que war naa toog ci mbooloo?
Déedéet.
Sénégal nag ñu war ta wax ñooy wax. Xam nga mooy li ma lay wax ni nit day am rab di faj rab, kee fecc mu fecc, bu kii ree mu ree, xam nga ñoom ñaar yëpp nañ, parce que kii li muy def lay def.
Soriwuñu. Dëgg la.
Pour nga xam ni nit bu delloo ci boppam xam boppam mooy mu xam rawaxaanam. Léegi rawaxaanam boobu mu xam moom moo daanta mooy tax dara ci kaw suuf mënatu koo yëngal, lu ñëw dootu ko laal.
Dëgg la.
Kon nit dafa war a xam rawaxaanam, xam ni ndox la wala ngelaw la wala safara la wala suuf la, c'est très important, parce que boo ko xësee xam rek xam saraxam léegi jeex na.
Macha allah. Kon nit a ngi saraxe lu baaxul ci moom.
Ah bien sûr,
Ah.
ndox yëpp ndox la, tàngala ndox sotteeku ko ba du la lakk.
Boobu kay bokkul.
Ah pourtant ndox la, parce que du boo warta laal.
Waaw.
Àdduna ku ci nekk ak bi nga war a laal. Xam nga ki jënd galaas génne sarax mu ngi woo jàmm ci boppam.
Glace.
Ah galaas jàmm la di ñaqal naan galaas, looy wax alhamdulilah.
Waaw. Day def dara.
Aha, waa léegi nag loolu mu ngi indi jàmm. Waa macha allah. Léegi nag ki xam nga yow génne nga galaas, waa ki dem jënd bàyyi ba naaj bi tàng mu dem jënd gerte di ko saraxe, mu ngi indi coow ci boppam.
Waaw.
Gerte waxtu woon lay ñor,
Waxtu nawet.
bu muy ñor ñor.
Waaw, waxtu naaju tàng jër lay ñor.
Ah kon kay yaa ngi indi coow coow, doo jug ci fitna. Loo gis ci kaw suuf rek dafa am lu ko moom ak lu ko moomul. Nit ni la dafa dem tukki, bëgg a dem tukki, wax naa la ko, jël sondeel jam ca suuf, sondeel ba jeex fa, kooku du génn Sénégal mukk. Kon pour wax la ku ci nekk ak li mu moom. Comprendre nga? Des fois nga gis nit koo xam ne day jël musiba bee yenu ko. Tey moom tey moo dante bu la nit ne jëlal man jëlal dàll ñaari peer yu nduroowul, nga gas benn bi suul, nga jël beneen bi teg ci kawam.
Daal.
Kooku xam nga lu mu def? Musiba bi ma war a mën a dal man xaas na dem ci Moodu Anta.
Dégguma li nga wax de, nga jël dàll.
Ñaari dàll yu nduroowul, ku la ko génneloo sarax mu ngi jël musiba moom jon la ko yow.
Laa ilaaha illa.
Te dàll ku koy génne sarax da nga koy sol simmi ko door ko génne, mais mënoo koy jënd rek génne parce que moomuloo ko. Xam nga li ngay jënd ci bitig bi ci paquet la nekk. Waaw, boo ñëwee jënd moom, mais boo ko solee dugg na sa tànk, boo ko génnee xam nga dalaa jot. Lu tax?
Kon kay moo tax sa mbër ma sol dàll carax ca làmb ja. Yow daal gis naa ko de.
Comprendre nga? Loolu c'est très important pour nit ñi di ci bàyyi xel. Du nit day dëkk sax Europe boo moo doon te génneel ma sarax yi nga génne boo koy def mara d'Italie. Bien sûr da ngay gis nit tey jël ganaar wëndale ko boppam, wëndale ko boppam, borom bopp bu diis, maanaam ki nga xam ne dañ ko yen dara mu bëgg la ko yenni, noonu la ko yenne. Bu defee nii ganaar gi wëndale ko juróom-ñaar, bu la ko joxee yow bopp ba attanatoo ko, ci yow la jëm si direct. Moo tax mag ñi dañ doon wax ne du sarax yëpp la ñuy nangu, mag ñi dañ doon wax yi du sarax yëpp la ñuy génne.
C'est très important nit xam.
Macha Allah. Sëñ bi, fan yi passé dañoo dégg benn tuuma bu dal ci koo xamante bi nii sëriñu daara la, coow li bëri. Sëñ bi, loolu nan nga ko jàngate? Tuuma boo xam ne dem na ba ne rey na gor, wala tuuma boo xam ne dem na ba ne am na lu ci lu tiis, coow li bari ba tey enquête bi continue.
Nit ku baax, nit ku bari valeur. Dama déglu sëriñ Abdul Aziz Junior mu ni bi sëñ Issa Touré di gàmmu fii, mu ni kenn ñemewul gàmm. Sëñ Abdou Aziz Junior a ko seedeel loolu. Ma déggaat benn doom ma Abdul Aziz Dabaax, mu ni ko ma Abdou ko woo ci néegam, mu ñëw, mu ni ko: "Ndax xam nga sama doom jooj ñuy wax Issa Touré?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Moom laa bëgg nga demal ma ca gàmmu ga. Maa waroon a dem waaye yaram bi matewu." Ma Abdou ko yar bi muy nekk xale, muy jëmm ju baax yi. Moo danta, yàlla nañ yàlla musal ci iñaan, yàlla nañ yàlla musal ci soxor. Moo danta, lii lépp pexe iñaan la. Moo danta, ànd nga ak nit, lu tax nga raw ko? Coow li lii rek la, lu tax mu raw ma? Moo danta, da ngay bokk ak nit ndey ak baay nga raw ko. Wallahi jël na mbëggeel gi teg fële, num la mën a gaaree rek da koy def uniquement. Lim ciy jublu lan la? Parce que fii ma toll waru faa toll. Ana gëm yàlla? Moo danta, il faut ñu gëm ni wërsëg yemul. Góor gi tey yàllaa ko defal lim ko defal. Nga gis xale bu ndaw, xale bu tekkiwul dara, koo xam ne yow boo gàmmu amoon, boo demee yaa nga ca gannaaw, doo seen sëñ bi, nga taxaw ni da ngay tuumal kooku ngir lan? Ñeenti nit la wax ni góor gi nangam lañ, te ñeenti nit yooyu wax du vidéo. Man dama ko déglu ci benn live, dama ruus bi mu ne am na koo xam ne Mali la nekk, ci sama live la dugg. Wax ku dugg ci live rek ni diw def na ma lii. Modou Anta, nga mën ci tuumal kilifa gu toll na sëñ Issa Touré, muy góor yàlla dëgg. Mais nag li jaaxal nit ñi, Modou Anta, du tuuma bi de. Waaw, Modou Anta, nit ñëw nga wax nga ko, génn na woote ni maa ngi ñëw reer si. Ah, kenn ci saat ko, ñu ni disparaître na, ñu ni góor gi dafa bind ni maa ngi dem asamaan. Xam nga loolu lañ wax. Ñu ne waat léegi keneen a ko bind ndaay du góor gi. Waa léegi ñu ne góor gi ci teen bi la dugg, teen boo xam ne man xaas laa wax de, wallahi mënuma cee yëg.
Da nga koy xool ca kaw.
Waaw, Modou Anta, am na yoo xam ne caaxaan la. Gis nga, wax bu dofee nopp yu koy dégg na wér. Fii ay jaayil nekku fi. Enquête ku ne mën na koo def, ndax mooy xel mu rafet rek, ndax loo teg ci xel mu rafet sëñ bi dara du ko tey. Tuumaal jullit a gën a bon ci kaw suuf. Modou Anta, am na loo xam ne boo ci tegul sa bët waroo koo tuumaal nit. Modou Anta, ñaari góor sax bu ñu duggoon ci néeg waroo leen tuumaal loo xamul, rawatina yow koo xam ne yow nit mën na koo beñ rek ñëw ni la góor gi def na ma lii, nga mën a taxaw ni góor gi nangam. Te Sénégal kenn xamutul fu ñu jëm. Modou Anta, man damaa tiit suñu réew mi. Modou Anta, ndaw yi dëgër nañ bopp. Te wax naa la ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na noppi ci ndaw du ragal mais pouvoir la. Noppi ci ndaw, mu ne du ragal mais pouvoir la. Nee na ndaw loo gis mu bëri coow, mel ni picc segal, xamul fu mu jëm. Modou Anta, lu ma neex wax, lu ma neex def, fu ma neex dugg, bàmmee la ma ngi nii rek ci tam. Modou Anta, nit yaru na moo gën nit xamadi na. Da ngay gis borom daraja bu ñu booleeg darajaam duma, borom alal bu ñu booleeg alalam turam duma. Mais diw am na yar, duma nañ ko ndax yaram doo ko dégg àdduna ak àllaaxira. Waa rawatina ndaw. Modou Anta, ndaw ba pare mu nekk ndaw lu wow bët. Wow bët bi may wax mooy yow ñëpp a ngi wax. Yow du sëñ Issa Touré rek de, ñaata doomi aadama nga tuumaal tey? Ndax doomi sëñ Issa Touré yi taalibe te ba pare am na ay taalibe colonel général lépp, parce que gàmm bi mu demoon ci sëñ Abdou mu ngi wax daan ko kii mooy colonel diw, ba colonel bi jub di nuyu sëñ Abdou. Kooku nga tuumaal ko ba pare nga ne da ngay dem porter plainte wala da ngay dem defi leneen, parce que lan nit ñaa ngi commencé. Wallahi li lay dal moo raw, parce que xam nga lu tax am na ñoo xam seen martaba du baale. Modou Anta, tey Modou Anta, wax naa la góor gi Samba Diallo nee na góor yàlla li ngay wird, nee na ndox moom ngay naanaat, tuflit boobu ngay wannaat, tooke la sa ginnaaw du leble. Kon kooku waxal ci moom jàmm. Modou Anta, ne xale yi delloowaat ginnaaw, yoraat yar. Moo daan dañuy tiw suñu réew bi dugal ci TikTok bi de, xale yi jigéen lu leen neex wax. Léegi sax am na lu ñu koy wooyee joie de vivre xaw ma, ñu ne léegi waaw, comme ça comme léegi li xale jigéen xewal ci diggante couple yi. Waaye man dama leen di delloo fenn rek, kenn moo mën a xeñ nit li mu war a dund, mooy yàlla. Mën ngaa bëgg a am joie de vivre, yàlla ni la déedéet, doo ko vivre fii, demal hôpital, ñaata nit a fa tëdd, xanaa ñooñu am ñu joie de vivre? Ku leen ko xañ? Yàlla. Yàlla moomu sax nee na yow mi nekk góor sax, yàlla neen la mu daan tey fii nga war a yëpp, waroo def lépp. Waa léegi ni kon jigéen ñi ngir yàlla nañ dellu ci soxna Jaara Buso.
Macha Allah.
Jigéen ñi ngir yàlla nañ dellu ci Maam Fawade Wele, nañ dellu ci Astu Jànka mi jur Baay Ñas.
Gis nga coow li, nañ dellu ci soxna Rokhaya Njaay mu jër sëñ Babacar Sy. Tey ñooñu seen liggéey fi du jeex. Maam Jaara Buso fi ñu ko tëral, yaa ngi gis président, ministre yi, ñëpp dem di ko ziyaare ji. Pënd ñuul kukk ngir lan? Dem sukk fa di ñaan. Kooku lu ko may loolu? Kooku bu doon xool ay joie de vivre du am loolu. Ngir Yàlla nañ delloowaat seen xel te xam ne àdduna yàggul. Bu rante àdduna yàggul. Àdduna démb la, tey, suba. Yaa ngi ci tey. Wallahi lii xew suba xamoo ko. Man dafa am loo xam damay dem ba damay tiit ci réew mi. Moo da anta sama benn xarit dana wax naan jamono bi booy ànd ak nit moment bi li muy njëkk préparé xam nga lan la? Mooy ban preuve laa war a denc pour suma tàkkalikoog Modou Anta man koo publier.
Allahu akbar.
Jamono bii loolu la nit ñi di àndee. Ak lan laa war a mën a gis ci moom pour téye ko, am fu ma ko téye. Imaginer te ma Abdou Aziz Dabakh dafa doon wax naan Modou Anta boo gisee nit def lu bon, nee na mu ngi màndi ba tërëf, bul dem fenn ni day màndi de. Nee na jàppul ba sell nga julli ñaanal ko Yàlla génne ko ci loolu te nga dem yëkkati ko, waaye bul dem fenn ni da ngay màndi.
Wallaay ndeysaan.
Sénégal léegi lu bon la ñuy jël rek siiwal te yàkkamti koo def ngir lan? Parce que nit ñi dem nañ ba lu bon rek la ñuy bëgg a seetaan. Modou Anta bu ñu demee bu nit buy waxtaan ci diine ñu ne bu ñu ko seetaan, bu kuy waxtaan ci Yàlla, imaginel fii 4 vie 5 10 diw yëkkati na kii di wane na nangam, ñëpp dem xooli ko, partage yi xoolee li muy toll.
Kenn du ñëw. Wallaay wallaay dëgg la.
Kon nag ñun siiwal lu bon moo ñu gënal siiwal lu baax. Modou Anta ana suñuy valeur. Serigne Cheikh nee na woon réew bu demee ba toll fii boru tëju da koy gën. Moment bi moment tëju la ak moment làqu, parce que xam nga lu ko waral, parce que yaa ngi génn ci biti.
Fal yaqul xayran.
Modou Anta koo xam ne wóor na leen yaa ko gën mu taxaw di la xas.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Bu loolu bu amee kon xam fi ngay dem dafay baax, xamit li ngay wax dafay baax. Te nag Serigne Pape Malick Sy waxoon na ni Modou Anta cat bi la nit ñi catu mënees na koo dindi, waaye bi nga catu sa bopp nit mënu koo dindi.
Kenn du ko dindi.
Sénégal da nga gis ko téye téléphone naan maa fi ne,
Wallaay dëgg la.
te yow mi fi ne, yow mi fi ne laa wax de, boo tëddee hôpital médecin bu lay perfuser lu kon nekkuloo fi. Ki fi nekk mooy Yàlla. Nañ jëlaat suñu xel delloo ci Yàlla.
Macha Allah.
Ñii toog rang fii depuis ci fajar, bu ñu amoon jàmm duñu fi toog.
Wallaay dëgg la.
Man mii kii xam na ni 2 jours yi rek ñu ngi ma perfuser fii ci guddi ci kii teg la naa ay fan ñu may perfuser ngir lan? Fatiguement général bu nekk ci yaram. Kon nit du dara. Te pourtant ñu ngi ma yaakaar de, wallahi ñu ngi ma yaakaar de.
Dëgg la, dëgg la.
Te naan xaas Yàlla ñu ko fekk wér, dafa naqaree gis, dafa def li te fekk xaas ak fii ñu perfuser.
Wallaay dëgg.
Te xool waa ji dafa mu dóor ma butéel bu ndaw boo xam ni butéel bi dafa may nelawloo ko yeewu rek.
Wallaay dëgg.
Léegi nag te ñii ngi toog fii di la yàgg. Kon Yàlla rek moo fi ne, lum la mën a may, lum la mën a jox, wallahi Modou Anta jarul fëgg dënn.
Macha Allah.
Parce que ba nga koy fëgg rek yow loo xam dañ la ko abal moomuloo ko. Modou Anta lu la Yàlla jox tey lii nga téye nii, ñëpp a ngi naan Modou Anta Yàllaa ko nangoo ci nit jox Modou Anta.
Wallaay dëgg la.
Waaw, Modou Anta day xam ne lu Yàlla nangoo ci nit la jox ma rek. Ëllëg bu fi Modou Anta jógee na fexe liggéey lu rafet loo xam ne képp ay Modou Anta ku nekk loolu lay ñaan. Man de loolu lay ñaan Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Man de Modou Anta du ma mës a gis sam bopp. Ba ma benn góor ne doom kaay ma ñëw, mun ma gis nga avion bu féetee suuf nu muy toll, ma ne ko waaw. Mun ma gis nga bu jógee ni muy tuutee, mun waaw. Mun ma jug warul kenn, loo gën a wàcc Yàlla gën laa yëkkati, loo gën a jug. Mun ma dee toll ba benn instant day mel ni picc. Mun naa mun parce que dafa jug.
Dem réew la, wallaay dëgg la.
Ah, sëñ Mbàkke mu sëñ Murtada ni ma sëñ Ablaye, munu ma kër buy lakk lu oyof génn lu diis laa tàq.
Lu diis yéeg, wallaay.
Ndax nee na ma doo yëkkati dara ci nekk tàkk-tàkk ba di la fekk, waaye lu oyof jël nga ko génn. Waa kon nit moom du xool boppam xam moom la kan.
Wallaay dem nga ak moom.
Mu danta lu noo mën a mel ci kaw suuf di nga dugg ci du yëpp sa sango,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
te na ngay sangoo ñemewoo ko génne.
Wallaay wallaay dëgg la.
Kon yow kan,
Macha Allah.
yow kan boo delluwaatee tuuti gannaaw rek nit ñaari ji ko sos wala bi ko sos ak ba bi mujjee moo danta ku ci mujj rek da ngay dem raxasu.
Waay waay waay, dëgg la de.
Ah, xale bu juddoo boo ko téyee ba pare ñu la saa baa ngi ne raxasul, boo yóbboo nit robi boo ñëwee ñu ne paan baa ngi noonu nga dem raxas. Kon yow a kan koo xam ne bi ngay ñëw dañoo raxasu, bi ngay dellu dañoo raxasu. Kon Modou Anta nañu delluwaat sunuy valeur. Lii laay waru sunu ndaw yi avant yar. Modou Anta gis nga réew mi mënul am jàmm mukk te yar amu fi.
Wallaay dëgg la.
Tey nag waxaat waxuma ci làmb moo tax tey moom parce que sëñ waaw, parce que sëñ Issa Touré dafa nekk góor Yàlla, dafa nekk koo xam ne xam nga Modou Anta koo xam ne dañu ne la dafay liggéeyal diine.
Ah, tey kay sëñ bi moom lii moom day gën fuuf parce que cri de cœur yi day am solo des fois.
Yow Modou Anta nga ne diine la ñor, nga gis xale bu ndaw taxaw di ko toroxal, da ngay xam ne kii mooy iblis, mooy liggéey ko iblis dëgg.
Di ko yàq. Si si mooy dëgg la.
Parce que xam nga lu tax bu dul ko liggéey mu baro sa moroom mu bàyyi. Tey imaginel man tey su ma neexoon fii ma toog fii ni la Modou Anta moom papaam góor jigéen la. Bu ñu waxee ma ni leen ñeenti nit a ma ko wax,
Ngay reyante Kese.
Mu danta loolu yombul. Mu danta fii Baye Niass nee na lenn rek la déggul ci àddunaam, mooy Baye Niass ëmb na, am na doom. Ndax nee na ku ko wax ñu xam ne da ngay fen, ndax góor du ëmb.
Wallaay dëgg la.
À part lu dégg na lu ne.
Dëgg na lépp, macha Allah.
Serigne Touba Xaadim Rasul mii lu mu déggul amul ci kaw yëpp, ci mbokki boppam sax la ëpp njëkke woon.
Si ci lay njëkkee.
Goo tax góor gi Samba Diallo conseil ba mu mujjee dénk doom ja, jàpp ko ma jàpp ko, ñëpp jàpp ko.
Muy
Mu ne ko Cheikh, ba ñu weex na loolu waaye deret ko laal. Bul foog ñin ñi lay ree ñëpp dañ laa bëgg. Mu danta ñun suñu problème ñii lépp noonu la. Comme jabar bi ngay sëyal, ki nga bokkal keneen, suba mën ngeen xëy sax nekki noonu. Demal tribunal, da ngay gis ñu sëy 30 ans daje ci juge bi duñu nuyonte.
Waaw, bëri na Wallaay dëgg la, dëgg la kay.
Kon ana àdduna, ana valeur yi? Nañu delloowaat sunuy xel. Man de sant naa Yàlla, te li ma lay wax nii moo danta ba loolu laay dund.
Macha Allah,
Man ñi ma xam-xam ne loolu laay dund, man taalibe laa, loolu laa ñaan Yàlla doon.
macha Allah,
Ndax leneen loo doon lu dul taalibe zéro la. Ndax tey ku xool ci Cheikh Amar mii, tey mu ngi tëdd, bu bëggee jóg ñu yëkkati ko.
Wallaay dëgg la.
Xoolal bu ñëkk foo tourné dégg Cheikh Amar. Xoolal tey fi mu mujj. Xoolal tey ñoo doon woy Cheikh Amar rek ñu ko doon tudd, déggatoo leen ci kenn, doyete leen. Kon Sénégal ni ñu àndeek ndeen dan la, Yàlla taxul, Yàlla taxul.
Am
Moo tax Modou Anta kuy ànd ak nit na Yàlla tax. Pourtant déglu naa Siteu, mbër la de, waaye wax na wax bu garaaw, mooy bu ñu koy àndal ngir alal tax, mu ni ngeen bàyyante moo gën, ndax alal ja day jeex.
Si. Wallaay dëgg la.
Mu ni waaye bu Yàlla taxee du jeex.
Du jeex, wallaay dëgg.
Pourtant waxi mbër la, waaye kooku waxul waxi mbër jamono boobu de.
Ak Bombardier nee na ku doon ànd ak man ci succès ak alal jàppal ne demal, waaye ku doon ànd ak man te Yàlla tax, ànd bi commencé na tey.
Waaw, ak Bombardier, waaw. Ah, na ci boole ak doole.
Waaw,
Ku doon ànd ak moom ngir dooleem, dooleem jeex na.
waaw,
Dañ koo tegal benn woy boobu daf ma triste bi ma ko déglu ci TikTok moom Bombardier yi. Mooy ndaw lu muy neex neex dana jeex, kattan loo ko am am mu xëy dem bala.
neex neex dina jeex kattan.
Gis nga woy boobu mu ko déglu ak image Bombardier yi, dama ni wallahi Yàlla du nit.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg, wallaay
Bombardier yi moom boo daan tooñ ay nit ay temps sax da nga ko daan nga mel ni Bombardier yi.
waay,
Tey xoolal Bombardier yi, xoolal Jackson bi ko daan 30 ans de carrière, xoolal bëmëx daanu na parce que doole amatu fa.
wallaay dëgg,
Yàlla won na ko ni man rek ma am doole. Mooy la Serigne Touba waxoon mbër ma rek ba mu ñëwee ni ko Mbàkke ñaanal ma ndax mbërum làmb laa.
wallaay dëgg,
Serigne Touba ni teg jug ànd ak moom ba tiim armeel ya, ni ko ana nu mu def ak mbër mi daan ñii ñëpp te kenn jugaatul.
macha Allah.
Kon Modou Anta am na ci loo xam ni, mais moom it dañ koy Bombardier leen ma neex ci moom, te mos naa ko wax téléphone, nit a nekk dëkk bu sori woo ma ni ma man Bombardier rek laa bëgg a wax ak moom. Ma laaj ko ndax mën naa ko jox sa numéro, mu ne ma jox ko. Après ñu échangeante, mais nit bu baaxee comme Bombardier amul, nit ko am conseil comme Bombardier amul.
Si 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 si.
Xoolal 30 ans de carrière, mosoo dégg Bombardier fu mu waxee lu ñaaw. Kon nag ndaw yi nañ ci xool di ko wax ju ñaaw taxul nga am li nga bëgg a doon. Doon na roi des arènes ñaari yoon. Wax ju ñaaw mayu ko ko de, xastante mayu ko ko de. Yar des fois nga gis góor gu toog fee, waay Modou Anta mi yaru na di, ay waay Modou Anta mi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Loolu c'est très important. Di mastawu it di Balla Gaye de tawatam boobu ci tànk bi, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax olof li ñu naan rek cat bu reyul semmal.
Semmal, wallaay dëgg la Omar.
Fii coolee bari rek, waaye koo xam ne def nga fi lu ne tey lu géej waay mos a bëgg indi ko ko.
Indil na leen ko.
Ah, Modou Anta, ah lekk sax booy lekk bu yàggee ñu ne daa fat, te pourtant yàgg cee lekk de, ñu ne jël leen ndox jàllale.
Wallaay dëgg la. Macha Allah,
Kon am na ci loo xam ni na ko sante Yàlla, te xam ni na xool ñi mu bërendool, succès bi ko Yàlla defal ak lim leen defal.
macha Allah,
Modou Anta boo jëlee démb indi tey, tey du la metti, waaye boo jëlee tey fàtte démb, tey day metti.
macha Allah,
Moo tax ku bëgg a noppalu ci ñun del fàttaliku yi neex, waaye boo bëgg a fàttaliku yi naqari, dëkk bi metti na metti na, mais jour toog nga soxna si njañal lay gënaar nga lekk wala santal yooyu.
wallaay dëgg la, wallaay macha Allah,
Macha allah, di kontaan lool, di ñaanal sama doom ji Ada Fass ak sama mbëri rek, bëgguma lim, di masaw it armée.
macha Allah. Waaw, boo limee day jum.
Lamb ji doo nekkee gisewuñ ci, déggante wuñ ci, mais ci gox bi la dëkk. Te macha allah, li ma dàqal nag mooy li mu mujjee dénoncé ni nga daanu na. Man bu dama ni woon dama koy woo ni ko jàmbaar nga armée, ay temps boo daan génn fii rek yéemu ci Yàlla. Météem boobu ratatat bi kay moo tax yëpp daan ko def. Waaw, moom it bu indee lool rek xam ne lii du dara.
Wallaay dëgg, macha Allah, si dëgg la.
Di encouragé maanaam man ji nga seen 100% yëmbal bi, mbooloo mooy doole, na ko Yàlla tax ak aboole xol yi.
Macha Allah,
Man nag ànd léegi li ma ci ragal rek mooy Ànd boo xam ne dama ko def ngir bët ñi nii rek, waaye xol bi nekku fa, loolu rek laa ragal ci ànd. Mais bu ngeen bëgg, bu ñu bëggee seen ànd bi Yàlla barkeel ko, na ku ci nekk rek sa bopp gënal la sa bos.
Jërëjëf.
Mooy Siteu ak Liss Ndiago. Ku mu tëyul exemple dara dootu la day exemple. Si Siteu mi bëggoon tey Liss Ndiago daan moom mu daanu, Yàlla may na ko ndam tey.
Lay dëgg la.
Liss it di ko wax ni ko ndaw la. Déglu naa interview bi nga ko jël. Wallahi d'accord ma may moom it conseil la rek bu ma koy jox. Liss champion la.
Dëgg la.
Liss ñaata mbër la fekk yow ma gën bu xoolee ci ñoom Mama Lamine du sant Yàlla. Liss bi open press bi mu ko doon defee ñaata mbooloo ko topp. Wala léegi du sant Yàlla. Kon Yàlla bu la mayee daan la may ndam nga dóor Lac Rose mu daanu.
Wallaay.
Lac Rose ñu ni dañ ko doon topp ci stade bi di ko dàqi pour mu sangoo gàllaaj.
Si, c'est vrai.
Waa léegi xanaa kon kooku bu ko neexoon génn dañ maa jàpp.
Rakkaaj, wallaay dëgg la.
Waaw, déedéet, du ko def. Parce que tey gis nga luñ la jàpp-jàpp da fekk du sa bis. Moo daan ku nekk sa bis duñ la jàpp.
Dëgg la.
Xaas ak junni xaas. Wallahi mënuñoo jàpp Modou Anta te Yàlla antu ci ak ñoom. Waaw, bu Yàlla àndeek Modou Anta koo mën a jàpp?
Jërëjëf. Kenn.
Waaw, kon mooy bis bi sa bisa gis nga bis boo gis rek bis la. Bis boobu nekkul bisu Liss.
Macha Allah.
Aada lu ko Yàlla dimbali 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 bu tombé lu nag bisam day ñàkk.
Macha Allah.
Moo tax nañuy gëm di jiital Yàlla. Asgor du ñàkk ñànki. Parce que boo ñàkkee ñànki da ngay cay ñaaw. Te di nga yàq loo xam ni ëllëg di nga bëgg mu defaru du la të.
Jërëjëf.
Laurent Ndiago rakkam ku jar a bàyyi xel la. Mooy lim ni Liss lu muy wax. Wax na dëgg, moment boobu du moment wax. Mooy li may wax ñaa ñaa bu ndaw rek. Hey, xam nga looy fajee lii? Bañ ko daanee ko rek.
Ah.
Xam nga ñu daan mbër, man ma taal sama oto dem këram. Xam nga def naa loolu bi mu daanoo.
Wallaay dëgg la.
Ma ni ko xam nga looy fajee lii? Xëyal dem entraînement.
Kese.
Ma ni ko as gor bu ko dara méttee daa am nu mu koy fajee. Ndax dama fii laay jeexalee, dama dégg tubaabu joor wax ko. Waaja ko dóoroon mu daanu.
Waaw.
Tubaab nee na da koo dóor mu daan rek mu xëy dem di boobu Cambérène fii moo am ay montagne. Tubaab nee na muy yéege ko wàcc rek. Nee na benn paa chaque suba paa bi gis tubaab ñëw yéeg. Paa bi ne ko ah doom kaay. Ñu ko doom lu xew? Man ko papa dama doon bëri nit mu dóor ma ma daanu. Mun ko ah ki la dóor mu daanu de yërëm naa ko.
Am na problème.
Li ngay daj fii. Tubaab nee na bi ñu dajee waa ji li ko ñu ko wax mooy dama lay dóor nga daanu. Li ma la defoon laa lay def. Tubaab nee na bi mu ko dóoree mooy kiñ ne am na 3 fan hôpital di nelaw te yeewuwul.
La ilaha fayu.
Tubaab joro nettali boppam la. Waaw, xool xam nga nu mu ko fayoo nag. Waa ji du ko dóor mu daan rek mu xëy dem entraînement.
Kese.
Gër yi dëgg noonu lay def nëmbër yi di def loolu. Waaye dikkuma ñëwuma te ku la dompet nga yëg ko. Moo tax am na yoo xam ne yal na Yàlla doolu sutura. Jërëjëf, macha allah.
Macha allah, macha allah, mbokk yi, cant ak ngërëm. Tey yaakaar naa ne émission bi am na solo trop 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 trop. Borom xaas, ñu lay jaajëfalaat bu baax, di la ñaanal xam-xam bi yokk, wërsëg bi yokk, kàttan gi yokk, suñu borom kàttanal la, muccal la, musal la. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.